Naa ñëpp, fii laay tàmbalee yéen ci seen revue de presse. Tel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan moo la li xew ci réew mi, askan sunu gaal gi. Yëgle kaay gun waa ji day tax na bépp jarbaat di daw ndijaayam ci réew mi leen ndax ñàkk a wóolu. Enquête yëgle kaay ne waa ji kat li mu defa yéemate doy waar. Moom Amadou Sané day daa naxtaan jarbaatam bi. Yëgle kaay gi ne yóbbu ko ba ca àll ba, ma ne di ko yekkataan daa di ko violé. Viol day xam ngeen li ci nekk moom kay boo feeñee. Yëgle kaay gi ne 10 atu kaso nga lay xaar. Maa la ko mbii mi de ñaa nga xamante ni laa la wax. Yëgle kaay gi ne ñoo di ay mbokki ndaw si le nëpp nëppaluñu mbir mi. Ma ne ndaw si nëpp nëppalul mbir mi, dañu koo daal di siiwal mu siiw. Moom kay bu ñu bàyyee nëpp nëppal bi dinañ jàpp mboole seen kàccoor yi nga xamante ni ñooy def jëf ju ni mel. Yëgle kaay gi ne 10 atu kaso lañu ko daaj. Amul ay source de, ma ne ferme laa la wax, ndax viol la, viol moo doy waar. Ñàkk fayda rek, lu matul 5 minute nga tëdd ci 10 ati kaso. Maa la ko wax de, li nga xamante ni kun ci jàpp daaj la ci kaso bi di cannabis. Yëgle kaay gi ne ca jululu armée baa ngay yàq ay tooli tool mag ñu bare bari. Yëgle kaay gi ne nangootunoo yéeg ci car rapide yi ndax nañ leen di rëngëj rëngëjee sërëx ci kàmba ko kuruj kàccee. Tribune yëgle kaay ni ma loo ci xamul day du ëpp laa la wax 45 000 oto ci réew mi le am nañ lu ëpp 35 ans te ba nëga ni ñu ngi dox laa la wax di gëngëj gëngëjee ko rëgëj rëgëj. Évidence yëgle kaay ni ma wiireel accéléré ñu daal di wuti fa Sabodala. Moom kay coow fa am ci diggante force de l'ordre ak population bi ci déguerpissement bi nga xamante ni moom la ñu fay amal. Walf Fadjri quotidien yëgle kaay ni moom exploitation des ressources minières yi de kaay ma wax la, or bi entreprise yee ko moom, taxi yi état bee ko moom. Xam nga ñun population bi lan lañ ca am? Poussière dong képp rek dong. Es ko yëgle kaay amal xaati mu yaatu ci xët mu njëkk wax naka la Adji Sarr piégé ki nga xamante ni moo di MC Niass. Adji Sarr day wax na ci audio yi la, waaye itam wax na itam dem naa sax bay fen ki nga xamante ni moo di MC Niass mi pour xool ndax mën naa am ci moom confiance am déet. Pare di yëkkati ay kàddu naan xaw ma tey itam musuma dajeeg benn nit bi nga xamante ni tudd nañ ko ci audio yi la. Adji Sarr di yëkkati kàddu ba tey di xam leen naan MC Niass mi damaa bëgg na takk ew waay ba pare nag di ma laaj loo nguur gi naan naa laaj nguur gi de lu tolloog 600 millions ak ay terrain ba noppi rek daal di jël xaalis bi versé ko ci compte am. L'Observateur yëgle kaay ni ma Adji Sarr kay def nay révélation yu rëy ci ki nga xamante ni moo di MC Niass mi lee. Adji Sarr mi mbiram ak Sonko mi kay yéeme la def te doy waar. Li Quotidien yëgle kaay ni ma am na ñetti question yoo xamante ni ña ngi ko dippee les trois tabous de Sonko. Ma ne Ousmane Sonko day lànk kandaar la def ci ñëppi gémmiñam tontu ci ñetti question yi lee moo di ndax Ousmane Sonko ci jëmi boppam moo deman lal boppam dema sagoom ca Sweet Beauté. Yëgle kaay gi ne du ci àddu ndax daa forcé Adji Sarr séq ak moom. Yëgle kaay gi ne du ci àddu ba tey, du àddu ci tontu laaj bi nga xamante ne moo di ana lan moo tax mu lànk bañ ba wut ku koy bañ le naan leen bu ngeen soxlaa deret ci man mi le day du ngeen ko am, sama tiflit sax doo leen ko jot. Ata yor yoro jot yor yor yëgle kaay dikk ak ñun ci mbirum Pape Alé Niang mi le daal ni moo Pape Alé Niang mi moo ngi ci diggante martu procureur bi ak pontu juge bi. Moo ñoom ñaar bu ñu dajee mbaa du metti ci Pape Alé Niang mi le. Les Échos yëgle kaay ni ma ci dellu gi nga xamante ne moom lañ ko delloo waat ca kaso ba, moom Pape Alé Niang day taxaw na lànk kandaar ni lekk de. Moom Pape Alé Niang kay ne grève de la faim lay amal. Moom Pape Alé Niang dem na ba naan leen gas leen kàmb laa la wax ngeen suul ma ci sama cellule. Yëgle kaay bi ne Pape Alé Niang noppi na laa la wax ngir ñàkk bakkanam ci mbir mu nu mel ger ci bakkanam. Surtout Quotidien yëgle kaay ne ma moom Pape Alé Niang ba nu ko libéré rek néega ni matul ci semaine amaat na beneen sous mandat de dépôt. Vox Populi yëgle kaay ne ma Pape Alé Niang wax na de nee na moom daal décidé na xeex a xeex a xeex jusqu'au bout. Réew mi koy toj la def ma ni tasar laa la wax. Xoolal mbirum Pape Alé Niang mi, xoolal député PUR yi le seen mbir mi wàllum Sweet Beauté gi yëgle kaay gi ne ak passeport yi le. Revue de presse du jour ka xam le Le Réveil journal yëgle kaay ni ma Pape Alé Niang kay weddi na ba mu set procureur ba ba noppi nag ni lu jiin njaag makey njaag. Maître Khoureychi Ba ma nga xamante ni moo koy layal moom day ne lii abus de droit dëgg lees ko mën a dippe. Waaye yéen nag moom léegi li may ñaan bëgg ko moo di ngeen takkal ko bracelet ba ko mu dem, mooy bracelet électronique yi nga xam ni buñ la ko takkalee foo man di nekk des na ko xam. Lii nag kenn daa xamatul lu muy niru réewum Sénégal gi kay. Moom kay yëgle kaay bi di Libération ne contribution volontaire, maanaam nit ñi nga xamante ne ñoo yëkkati woon seen xaalis joxe ko ngir jàppale ko askan wi ci coronavirus gi la. Yëgle kaay gi ne am na ci 2,877 milliards yoo xamante ni ba nëga ni laax ba biig ba sànq laa wax. Libération yëgle kaay ni ma buñ sukkandikoo ci vérificateur yi, xaalis boobu day kenn versé ko ci li nga xamante ni moo di compte yu ñu ubbi woon te dara taxu koo jóg lu du recevoir li nga xamante ni moo di appui volontaire yi pour xeex coronavirus gi lee. Xaalis boobu de versé wuñu ko, moo fu xaalis ba dugg laaj naa la ko. Libération yëgle kaay ni ma trésor de ngay wax, waaye Cour des comptes moom ba nëga ni ma nga ni nikkatee laa la wax la nga xam ne moo di observation bi. Le Jour yëgle kaay ni ma waaye mauvais rapport kat mi ngi fii bëgg a yàgg ca Wade ba ci Macky laa la wax. Am na ci dossier yoo xamante ni du am suite, kenn du ko topp. Seynabou Ndiaye yëkkati ay kàddoom jaxate ne 73 ordre d'ouverture yu enquête la ñu signé ci 2022 gi le. Coowul des médias ak fiscal yi yëgle kaay gi ne fi mu toll nii tembe DGID ci jëmi boppam débloqué na ay compte Bougane Gueye Dany yi le. Moo yéen réew mi le am na ñoo xamante ni ay fédéraux lañu. Yëgle kaay gi ne ña nga naan li ñu bëgg moo di Aliou Cissé départ, dem na ba fi mu mën a yem kon na dem. Enquête yëgle kaay ni déet kaay kaay ma wax la nag lan moo war a tax nag Cissé daal di war a mën a toog ci équipe bi le. Ci am ba des daal ñun am nañ tanière bu stable, waaye itam coach boo xamante ni joueur yëpp ko respecté Jox ko cër te itam ñi ngi am ndam. Ma ne mbir mi bu doon tabax la laa la wax, El Tactico ngi ci sànce bi di def lu mu mën ak lu mu mënul. Stade yëgle kaay ni ma moo ana kan la ñu àndal ci CAN 2024 beeg mondial 2026 gi le. Stade yëgle kaay fësal nataalub Ismaïla Sarr, Elimane Ndiaye, Abdou Diallo, Kalidou Koulibaly ak Papa Gueye. Yëgle kaay gii di Record yëgle kaay ni ma ñun day am nañ trentenaire yu incontournable: Kouyaté, Gana, Sadio ak Kalidou Koulibaly, ay ndaanaan dëgg lan. Jóge ca laa la wax, daw ca sunu lamb seeti Eumeu Sène Junior. Yëgle kaay gi ne muy minimiser Boy Niang 2, naa ko xam nga ne amoo capacité boo mën a daanee Balla Gaye 2, te kat naan segam moom wax rek lay def, il faut nu daan ko daan boo xamante ni daan bu leer naññ lay doon. Mbay ah sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier, ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaa ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëf mbokk yi, xarit yeeg jëkkandoo yi. Gars yi ñu daal di këf kaasu café yi, daal di ko guuxandoo ñun ñëpp, ku ci nekk ci ñun nag guux naan ba simbaleexu. Ay ca, ay ca, ay ca. Ah, café gi saf na sàpp kay. Waaw, ayca ñu nuyu képp koo xamante ne nag yaa ngi ñuy teewlu ca Pirum Ndëri, ñuy teewlu ca Gosaas. Waaw, ah, le 24 nag ñu fas yéene sargal les icônes de Gosaas, na ko ñëpp waajal. Voilà, ma bëggee ñëpp, ba bàyyiwuma kenn, fépp fu waay nekk ak fu mu man di doon, bëggee naa la. Waaw, di bëggee nag ah waaw, Thiès Info. Ah waay, Thiès Info waay, kenn du ñoom ci réew mi. Njëkk a juddu, njëkk a baax, ñu na ñun ñë boo koy wër ñu na ci Thiès kaay, ñu na ñoo ngi siyaar naa képp ku fi nekk nag, ah, di fi liggéeyee, di fi liggéeyee. Siyaar naa ñëpp, bàyyiwuma kenn. Waaw, siyaar naa ñëpp, ki ci gën a mag ba ci man mi nga xamante ni maa ci gën a tuut. Waaw, siyaar naa ñëpp. Waaw, jox leen seen wàcc waaye équipe bu dynamique, équipe boo xamante ni liggéey rek lañu gëm. Ah, macha Allah, Thiès Info waaye Thiès Info, gàcca nga la maa yéen. Ah, 2022 gi de wane ngeen ci seen bopp, wane ngeen ci seen bopp bu baax ci jàngat yi, wane ngeen seen bopp bu baax ci lu jëm ci revue de presse yi may def, wane nan suñu bopp ah ci événement yi, wane nañ suñu bopp ci xew-xew yi nga xam ni ñaanuñu ko Yàlla. Ah, wane nañ suñu bopp ci lépp mbokk yi. Waaw, musiba yi léeg-léeg ay xew-xew yu doy waar am, ay musiba ñu daw dem jëli ko. Wallaay ndeysaan, wane nañ suñu bopp ci lu ne, dugg nañ ci àll yi, fu ne dem nañ fa, risque bu ne jël nañ ko ngir wax tëgtal leen lu ngeen seetaan. Gàcca ngàllaamaa Thiès Info. Ab xeex dañ koy fekk sax dugg ca xeex ba ngir tëgtal leen lu ngeen seetaan. Ma jaajëfal nag ñi nga xamante ni nag ñoom laa fës àndal depuis boobu ba nëgëni café gi, chaque jour que jëfee ñuy dugg di commentaire. Mention spéciale à Aboubacar Dab, mënunoo xëy te gisuñu commentaire am ci sunu revue de presse, ñu ngi koy jaajëfal. Mor Seck aussi pareil, Mor Rafo sama xarit. Ah, ñu biggi Pape Diop moom it, borom Mali Bamako, à chaque instant ñu ngi koy gis. Pablo comme moom it, Daouda Diop, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax. Ma biggi Guèye moom it miin naa ko pour le tamit, miin nañu commentaire am, ñu ngi koy jaajëfal. Dame Kunte également, di nuyu Cheikh Oumar Diop moom it miin nañu commentaire am. Ab sa Guèye ñu ngi koy biggee moom it, di bëggee Ndumbe Tine moom it miin nañu commentaire am. Mor Seck, waaw, wax naa ko léegi. Cheikh Wade, ñu ngi lay siyaar, yëg si dalal ak jàmm. Mbay kan ñu ngi bëgg a miin commentaire am. Xaadim Jaañ moom itam noonu. Ñàng lii kooku sama xarit la, ma nga ca Gosaas, moom it miin nañu commentaire am. Ñàng, ñu ngi lay dalal di la invité nag ci 24 bi, na nga teew. Ayca, di nuyu Fallou Diop bu baax a baax, Abdou Aziz Diagne, di nuyu Jibi baax, di nuyu bu baax a baax Pablo, jox ko wàcc waayam, di nuyu képp koo xamante ne yaa ngi ñuy teewlu. Aminar Ndiaye Mbacke borom italiano sama xarit, maa ngi koy nuyu, ñoom Aïssa Ndoom, ñoom ñëpp daal bàyyiwuñu kenn. Femme strict sanitaire Sam Ndiaye, ñëpp bëgg nañ leen, jox leen seen wàcc waay. Kaolack, Ndangaan, Matam, Ziguinchor, Saint-Louis, président conseil départemental bu Gossas Moussa Kouaté, bëgg waa Xombol itam bu baax a baax, jox leen seen wàcc waay, bëgg kontaan ci képp koo xamante ne yaa ngi ñuy teewlu. Jàmm ak salaam mbokk, Yàlla na ko Yàlla def ci askanu sunu gaal. Ba suba ak jàmm ak salaam, jërë ngeen jëf.